Seen góor ga Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz daan def boo ñëwee bokk ci ñuy dégluwoo information, doo bokk ci ñuy waxtaan, da ngay déglu. A looy wax boo bokkul, boo waxee da ngay sos di, te bu boobaa da ngay feet. Dañuy waxtaan benn bis di wax di wax ba si yàgg, mu ne sëñ Babacar lu ngeen di wax? Ma ne papa da ngeen dañuy waxtaan rek. Mu ne ma ci ngeen di tàmmee fen. Daal di ne wax dafa am ñeenti tànk. Yow mi koy wax, Yàlla na fekk yaa ko war a wax. La ngay wax it Yàlla na fekk muy la nga war a wax. Fa nga koy waxee Yàlla nay place ba ña ngi koy waxal, Yàlla nañu moom wax ja. Bu ci manqué noppil. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Wax dafa am ñeenti tànk. Yow mi wax, Yàlla na fekk yaa war a wax. La ngay wax it Yàlla na fekk muy la nga war a wax. Fa nga koy waxee Yàlla nay palaasam, ña ngi koy waxal Yàlla na ñuy borom wax ja. Lu ci manqué noppil. Te jullit du fena. Jullit dana jikkoo jikko bu nekk moom des fen. Illa al kadiba. Jullit du fen, jullit du war. Moo tax Yàlla na ñu Yàlla jàppale.